Jeunesse bi rek ñoom lañ ciblé, te ñun ñoo war a conscient. Le combat continue, gën a dëgër, xam ne France ala kulli alin, que la France dégage.
Légalisation avortement si wàllum inceste ak li nga xam ne mooy viol aussi, Abdou Karim, nañ ci wax. Est-ce que débat bi mun na war na mun a yem rek si wàllum ONG Jamra ak féministe yi, pour ne pas dire si wàllu ñu tënk ko si dig ne est-ce que Sénégal tey jotul ñuy débattre aussi si ay des choses?
Mais Ndiaye, xam nga man légalisation kii avortement médicalisé, ay légalisation de l'homosexualité, wax naa fii ne la, wax naa, def na émission ma ne loolu programme boobu noonu programme Nations Unies la, te mi ngi ci table Macky Sall mu teg ko, te balaa muy wàcc pouvoir bi dina fexe ba jëm ko dugal. Macky Sall loolu programme am la, lu mu diggee tubaab bi da koy def. Góor jigéen moom ragal rek moo tax defagu ko. Avortement médicalisé programme am la ñuy famille féministes yi ngay gis yëpp, ils ont été bien financés. Waaw, non, Abdoulaye signé woon na ko depuis le protocole de Maputo. Mais problème damay la maanaam ku nekk ak fi nga les engagement yi ngay jël. Abdoulaye Wade dafa bàyyi loxoom après dellu ginnaaw. Mais Macky Sall moom xam nga moom day jaay dëgër bopp, moo tax lu ne di ko dal. Mais dama bëgg Sénégalais yi comprendre ni ñun li ñu war a xeex mooy fexe ba ñu mel ni ñoom Cheikh Omar Diagne, ñu mel ni ñoom Ababacar Mboup, ñu mel ni ñi nga xam dañuy xeex ay valeur, am accès Assemblée nationale, ñàkk ko tënk suñu code, dëkk suñu code de la famille, defar suñu Sénégal, defaraat suñu institution, suñuy constitution, ba nga xamante ni daray tubaab bi du mën am accès di yàq suñuy valeur.
Tout à fait. Ñu jeexalee, Karim, ak benn question. Xam naa ne waxtu bi xoj nañ ñu, julli bi jot na, mais violence bu ñu seetlu aussi si politiciens yi, ñu gis ne carrément keroog foofu la si Ziguinchor, ñi ngi féetoo ak Doudou Ka ak Ousmane Sonko, am nañ fa jàmmaarloo bu métti. Est-ce que tey politique Sénégal fu mu toll nii loolu leen soxla, ay kilifa yoo xam ne rek ñiy sànnante xeer wala sax ay jeunes yuy tojante ay bopp?
Mais Ndiaye, violence amul nag quoi. Violence du affaire du violence politique quoi. Benn gain la bu tudd Doudou Ka boo xam mooy DG AIBD, am benn waayam, benn suq boo xam booy origine guinéen la, bu tudd naka, booy mi ngi tudd Alpha Omar Sow, booy Pël Fuuta la quoi, pour ne pas manquer mes respects mes frères guinéens. Xam nga booy boobu mu dëkk Yëmbal. Waaw, africain la, mais Pël Fuuta la, d'origine Pël Fuuta. Dañuy waxtaan rek, man je respecte les Pël, man sama xarit yëpp ay guinéen la. Mais dama la wax ne maanaam benn booy boo xam ne au fait il n'a rien compris, intérêt crypto personnel la, moom day liggéey AIBD, moom booy Doudou Ka la. Booy boobu noonu moo nekk, moom moo menacé woon Guy Marius Sagna, daal di def benn bi Guy Marius Sagna war a dem Nianing, ñoom bokk na il paraît ñi attaqué woon Guy Marius Sagna, def benn tweet, daal di def benn kii publication Facebook, attaqué ne menacé Guy Marius Sagna, dara fekk ko si. Booy boobu moom moo dajale ay Yëmbal la jóge, AIBD lay jobe, ñu dajale seen i programme, dajale seen i nervi, dem di jàppale Doudou Ka, dem fekk Ousmane Sonko, ñoo waa Pastef fa ñuy réew ñëw ñu dal seen kaw. Loolu mënul nekk sa gars yi nga violence politique, agression la. Au fait une partie moo dem song beneen partie bi, dem gaañ leen, gisoo kenn ci ñoom ku ñoo ne ko gaañu, ba pare ñu taxaw di saaga, ñëpp gis nañ ko ay image ci kanam télé bi. Donc bu ñu nee violence politique moom dafa may def problème quoi. Sérieusement, li ñu war a wax kay mooy lan? Ndax parti au pouvoir dañoo yaakaar ni léegi kenn amul sañ-sañu taxaw ne ànduñu ci, d'accord ñu, dañuy dóore. Loolu musiba la quoi, parce que léegi nag comprendre kenn amul droit. Waa ji nee na moom koñ bi mu dëkk fa la gars yi doon réunion yi, kon kenn warul réunion ci àll parquet bi mu dëkk yëpp. Loolu mooy lan? Malheureusement li ma metti kay mooy waa Pastef, parti opposition yi tamit, ñoom ñi ngi topp ci loolu, ñoom it nekk ci violence. Gars yi dugal nañ leen ci benn affaire boo xamante ñoom dem nañ bay daanu ci piège boo xamante ne ñoom ñëpp la ñuy diaboliser léegi. Malheureusement man loolu moom metti mooy ñoom ñi nga xam ñoo war a defar dañoo dem ba ñañ daan ña lañ war a ñëw defar, ña doon yàq ña ngi leen di toppandoo di fayantoo. Ñu dem ba nekk ci benn animosité boo xamante ni ñoom rendre ñu ci compte. Mais nag ñëpp gis nañ ni lii xew tooñ la, dañoo tooñ waa Pastef, dañoo tooñ Ousmane Sonko, dañoo gaañ ay nit. Booy bi ko def mi ngi fi, ñoom ñu ko def ñi ngi fi, te dara fekku leen si, comme yeneen ak yeneen yeneen dossiers yi xew rek. Te loolu day taal réew njàpp, injustice day taal réew. Na sëriñ si jug wax ak Macky Sall.
Merci beaucoup.
Jeunesse bi rek ñoom lañ ciblé, te ñun ñoo war a conscient. Le combat continue, gën a dëgër, xam ne France ala kulli alin, que la France dégage.
Légalisation avortement si wàllum inceste ak li nga xam ne mooy viol aussi, Abdou Karim, nañ ci wax. Est-ce que débat bi mun na war na mun a yem rek si wàllum ONG Jamra ak féministe yi, pour ne pas dire si wàllu ñu tënk ko si dig ne est-ce que Sénégal tey jotul ñuy débattre aussi si ay des choses?
Mais Ndiaye, xam nga man légalisation kii avortement médicalisé, ay légalisation de l'homosexualité, wax naa fii ne la, wax naa, def na émission ma ne loolu programme boobu noonu programme Nations Unies la, te mi ngi ci table Macky Sall mu teg ko, te balaa muy wàcc pouvoir bi dina fexe ba jëm ko dugal. Macky Sall loolu programme am la, lu mu diggee tubaab bi da koy def. Góor jigéen moom ragal rek moo tax defagu ko. Avortement médicalisé programme am la ñuy famille féministes yi ngay gis yëpp, ils ont été bien financés. Waaw, non, Abdoulaye signé woon na ko depuis le protocole de Maputo. Mais problème damay la maanaam ku nekk ak fi nga les engagement yi ngay jël. Abdoulaye Wade dafa bàyyi loxoom après dellu ginnaaw. Mais Macky Sall moom xam nga moom day jaay dëgër bopp, moo tax lu ne di ko dal. Mais dama bëgg Sénégalais yi comprendre ni ñun li ñu war a xeex mooy fexe ba ñu mel ni ñoom Cheikh Omar Diagne, ñu mel ni ñoom Ababacar Mboup, ñu mel ni ñi nga xam dañuy xeex ay valeur, am accès Assemblée nationale, ñàkk ko tënk suñu code, dëkk suñu code de la famille, defar suñu Sénégal, defaraat suñu institution, suñuy constitution, ba nga xamante ni daray tubaab bi du mën am accès di yàq suñuy valeur.
Tout à fait. Ñu jeexalee, Karim, ak benn question. Xam naa ne waxtu bi xoj nañ ñu, julli bi jot na, mais violence bu ñu seetlu aussi si politiciens yi, ñu gis ne carrément keroog foofu la si Ziguinchor, ñi ngi féetoo ak Doudou Ka ak Ousmane Sonko, am nañ fa jàmmaarloo bu métti. Est-ce que tey politique Sénégal fu mu toll nii, loolu leen soxla, ay kilifa yoo xam ne rek ñiy sànnante xeer wala sax ay jeunes yuy tojante ay bopp?
Mais Ndiaye, violence amul nag quoi. Violence du affaire, du violence politique quoi. Benn gain la bu tudd Doudou Ka boo xam mooy DG AIBD. Am benn waayam, benn suq boo xam booy origine guinéen la, bu tudd naka, booy mi ngi tudd Alpha Omar Sow. Booy Pël Fuuta la quoi, pour ne pas manquer mes respects frères, mes frères guinéens. Xam nga, booy boobu moo dëkk Yëmbal. Waaw, africain la, mais Pël Fuuta la, d'origine Pël Fuuta. Dañuy waxtaan rek, man je respecte les Pël. Man sama xarit yëpp ay guinéen la. Mais dama la wax ne maanaam benn booy boo xam ne au fait il n'a rien compris, intérêt crypto personnel la. Moom day liggéey AIBD. Moom booy Doudou Ka la. Booy boobu noonu moo nekk, moom moo menacé woon Guy Marius Sagna, daal di def benn bi Guy Marius Sagna war a dem Nianing. Ñoom bokk na, il paraît, ñi attaqué woon Guy Marius Sagna, def benn tweet, daal di def benn kii publication Facebook, attaqué ne menacé Guy Marius Sagna, dara fekk ko si. Booy boobu moom moo dajale ay Yëmbal la jóge, AIBD lay jobe, ñu dajale seen i programme, dajale seen i nervi, dem di jàppale Doudou Ka, dem fekk Ousmane Sonko, ñoo waa Pastef fa ñuy réew ñëw, ñu dal seen kaw. Loolu mënul nekk. Sa gars yi nga violence politique, agression la. Au fait, une partie moo dem song beneen partie bi, dem gaañ leen. Gisoo kenn ci ñoom ku ñoo ne ko gaañu ba pare ñu taxaw di saaga. Ñëpp gis nañ ko ay image ci kanam télé bi. Donc bu ñu nee violence politique moom dafa may def problème quoi. Sérieusement, li ñu war a wax kay mooy lan? Ndax parti au pouvoir dañoo yaakaar ni léegi kenn amul sañ-sañu taxaw ne ànduñu ci, d'accord ñu, dañuy dóore. Loolu musiba la quoi, parce que léegi nag comprendre kenn amul droit. Waa ji nee na moom koñ bi mu dëkk fa la gars yi doon réunion yi, kon kenn warul réunion ci àll parquet bi mu dëkk yëpp. Loolu mooy lan? Malheureusement, li ma metti kay mooy waa Pastef, parti opposition yi tamit, ñoom ñi ngi topp ci loolu, ñoom it nekk ci violence. Gars yi dugal nañ leen ci benn affaire boo xamante ñoom dem nañ bay daanu ci piège boo xamante ni ñoom ñëpp la ñuy diaboliser léegi. Malheureusement, man loolu moom metti mooy ñoom ñi nga xam ñoo war a defar, dañoo dem ba ñañ daan ña lañ war a ñëw defar, ña doon yàq ña ngi leen di toppandoo di fayantoo. Ñu dem ba nekk ci benn animosité boo xamante ni ñoom rendre ñu ci compte. Mais nag ñëpp gis nañ ni lii xew tooñ la. Dañoo tooñ waa Pastef, dañoo tooñ Ousmane Sonko, dañoo gaañ ay nit. Booy bi ko def mi ngi fi, ñoom ñu ko def ñi ngi fi, te dara fekku leen si, comme yeneen ak yeneen yeneen dossiers yi xew rek. Te loolu day taal réew njàpp, injustice day taal réew. Na sëriñ si jug wax ak Macky Sall.
Merci beaucoup.
صل يا ربنا.
Jeunesse bi rek ñoom lañ ciblé, te ñun ñoo war a conscient. Le combat continue, gën a dëgër, xam ne France ala kuli alin, que la France dégage.
Légalisation avortement si wàllum inceste ak li nga xam ne mooy viol aussi, Abdou Karim, nañ ci wax. Est-ce que débat bi mun na war na mun a yem rek si wàllum ONG Jamra ak féministe yi, pour ne pas dire si wàllu ñu tënk ko si dig ne est-ce que Sénégal tey jotul ñuy débattre aussi si ay des choses?
Mais Ndiaye, xam nga man légalisation kii avortement médicalisé, ay légalisation de l'homosexualité, wax naa fii ne la, wax naa, def na émission ma ne loolu programme boobu noonu programme Nations Unies la, te mi ngi ci table Macky Sall mu teg ko, te balaa muy wàcc pouvoir bi dina fexe ba jëm ko dugal. Macky Sall loolu programme am la, lu mu diggee tubaab bi da koy def. Góor jigéen moom ragal rek moo tax defagu ko. Avortement médicalisé programme am la ñuy femmes féministes yi ngay gis yëpp, ils ont été bien financés. Waaw, non, Abdoulaye signé woon na ko depuis le protocole de Maputo. Mais problème damay la maanaam ku nekk ak fi nga les engagement yi ngay jël. Abdoulaye Wade dafa bàyyi loxoom après dellu ginnaaw. Mais Macky Sall moom xam nga moom day jaay dëgër bopp, moo tax lu ne di ko dal. Mais dama bëgg Sénégalais yi comprendre ni ñun